Bismillah, balaa ngaa santaane sangu day, day fekk ngay sangu. Dama ne loi yi la waa kër Macky Sall koy njëkk a violé laa la wax. Tribune yéene kaay ne tere bi nga xam ne président Macky Sall daal dina koo tere day ne bu kenn jëndati ay oto nag laa la wax ci nguur gi. Waaw, dama ne la 20 fan ci weeru février la woon, ca la woon tàmbali. Waaw, waaye gis nga mbir moomee, ministère du intérieur day respecté wu ko. Maa la ko wax, parce que kër googee nga xam ne kon moom la Aly Ngouille Ndiaye yiite, waaw, daal di nu ñuy jënd nag lu toll ak ñetti ci ay berline oto la yu seer ngir Direction générale de la police nationale nag laa la wax, ginnaaw appel d'offre ba. Waaw, yéene kaay gi ne ñu ñuy xamal ne day xaalis boobee nga xam ne moom lañ jëndee oto yi, waaw, hors taxe hors droit, 600 yu teges lëf la ci ay millions. Allahu akbar, la ilaha illallah, 656 millions 900 mille. Maanaam oto bu ca ne jëndee nañ ko 50 millions ak 10 junni, 90 millions 50 mille nag laa la wax. Te gis nga kay day, waaw, xamal nañu carrément ne AMG Universal Auto, waaw, moo gagné marché ba de, ginnaaw oto yooyee licence de pêche ya. Enquête yéene kaay ne Mamadou Lamine Diallo day, nee na li may bëgg a wax ni daanaka ñëpp a ko xam. Xam nga waa Chine, ci diwaanu Afrique yi, bu ñu la tabaxalee dara wàllum infrastructure ak lu ni mel, ñaari yoon daal lañ am di fa fayee ko. Bu njëkk bi mooy roki mi roka teew mu teew, jox leen xaalis ni le wa ila nga jox leen ci alal ji nga xam ne kon moom nga war a dundee di ressources naturelles yo. Mamadou Lamine Diallo ne gis nga coowal licence de pêche yi, waaw, ministre bi day di Alioune Ndoye mën naa wee di wax lu ne, waaye problème bi da koo dépassé. Dépassé na ministre bi yàgg na, parce que chinois yi ci boppam ñoom jàpp nañ ne jën lekk la woo xam ni kon bu stratégique la, te chinois yaa ngi fi, loolu kenn mënu ko weddi. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay enquête ne te nag sax nag dañoo warul jël ay licence de pêche di ko jox bateau chinois yi lé wala européen yi wala coréen, te ñëpp xam nañ ne jën ci boppam moom manqué ci mim réew laa la wax di Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne nees def nag ba feebar faju bi day bu mu nekk ci am jafe-jafe. Waaw, koppar bi nga xam ne nag moom la ca nguur ga def toll na ci 564 ci ay milliards. La ilaha illallah, milliards milliards. Enquête yéene kaay ne en tout cas wàllu wér-gu-yaram googee, corona ji day, waaw, dellu na ci ginnaaw nag fii ci Sénégal day ci ñaari weer yi nga xam ni kon moom la ñu génn. Loolu koy dëgg la, waaye Vox Populi nee na nees def nag ba cas importé yi, ñi nga xam ne ñoo jëlee corona ji bitim réew di ko dugal ci biir réew mi de, mbir mi jeex. Waaw, nguuru Sénégal gi day dugg ba ci aéroport international Blaise Diagne, léegi dañ koo taral de, maa la ko wax. Xoolal yow, ci ñaari fan lu tolloo 20 cas ak juróom importé. La ilaha illallah. Ana ñu ne woon bu màggal gi jeexee corona gi dana rëpp, dana tas réew mi? Professeur Lamine Gueye, waaw, nee na màggal gi kay tasaarewul feebar bi benn yoon ci biir réew mi de, déedéet. Sur saane waa Touba kay nee nañ loxo Yàlla ca ne, lii miracle am na ca. Vox Populi ne njabootug Omarien gi day daal dinañuy expliquer rek lan moo tax ziara ak gàmmu gi ren du am. 24 heures yéene kaay critique yéene kaay ne en tout cas gouvernement bi génnee na dooleem de, fas yéene daral nag aéroport international Blaise Diagne. Cas importé tax cancer bi tamit kaa la de. Le Témoin yéene kaay ne 125 000, 125 000 cas, la ilaha illallah, cancer fii 2040. Waaw, bu ñu sukkandikoo ci professeur Abdoul Aziz Kassé, waaja yemu ca, ndaxte gis nga at bu ne lu tolloo 10 549, 10 549 sénégalais danañ laale kon ak jàngoroy cancer joojee. Ah, maa la ko wax, te téeméer boo ca jël 70 yëpp dañuy mujj dee faatu fa yàllaaw. La ilaha illallah. Ah, maa la ko wax. L'Observateur ne waa kër docteur tamit juum yi nga xam ne dañu koy juum di ay erreur médicale, waaw, am na ci ay dund yoo xam ne kon ñu ngi koy yàq nag laa la wax. Maar di tali, la ilaha illallah. Libération yéene kaay ne mariage su góor jigéen ba day, waaw, en tout cas la ruuse ca enquête ba doy na waar. Ñoom 25 danañu xam nag seen ëllëg ay ji la faux médecin bi nga xam ne kon maanaam ñu ngi koy wër nag, waaye xale yooyee doon sëy ak seeni invité nga xam ne fu ne la ñu jógee, ñoom it wax nañ de. Les Échos yéene kaay ne gis nga ñoom 25 góor jigéen yooyee, waaw, ca kanamu takk der ya day jiitu ñu rafuñu nag laa la wax, maa la wax loolu. Te ka nga xam ne dañ ne nag mooy ndeyu mbi liggéey ba léegi ni ne kon ñu ngi koy wër ca Sacré-Cœur 3 extension lañ leen jàppee ginnaaw résidence Mamoun, waaye jàppee wuñu leen Mermoz. Réew mi quotidien ne 20 góor jigéen ak juróom yooyee nga xam ne dañ leen rek loxo, waaw, waa ONG Jamra day Mame Matar Gueye ma nga commencé dankaafu de, ne ba kenn bàyyi leen rek, ñu ngi xaar rek ba kenn libéré leen. Loolu coow la. Le Quotidien yéene kaay ne coow la kay ma nga Parti socialiste diggante Aminata Mbengue Ndiaye ak Serigne Mbaye Thiam, am couple la boo xam ne gañewuñ de, couple perdant. Dama ne la poste secrétaire général bi day moo indi nag seen coow li lé ñoom doomu ndey laaste defante ba tàmbale na day ñii contre Serigne Mbaye Thiam ak ña ànd ak moom. Parti socialiste kay fi mu nekk nii dugg nañ ci guta. Tribune yéene kaay ne waaye coow li ne Khalifa Sall la ma nga ca digg mbir ma de, maar di taali, parce que nag bu dee ñii dañoo ànd ak Serigne Mbaye Thiam, ñee ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye, am na ci ay jeunes cadres socialistes yoo xam ne day la ñu bëgg daal mooy dinosaures yi bàyyi ak maire yi daal nañ fi jógee, xale yi te ñooñee li ñu bëgg daal mooy Khalifa Sall daal di dellu si waat ñëf. Sur Quotidien ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall nag ba dara nekkul dara day, Macky daa mel ni mi ngi leen di bàyyi xel de. Ah waaw, parce que nag seen nga mu jël Jean Paul Dias daal di koy nommé, jëlaat Adji Mergane Kanouté def ko numéro 2 groupe parlementaire ba ca jamono joo xam ne nag ndaw sang doon xëccoo kat ak maître Moussa Diop. Macky dàq maître Moussa Diop, indi Adji Mergane. Laas ne Zahra Iyane Thiam day amul lu mu fàtte laa la wax. Relance économique ba nee na secteur am 90 milliards la soxla. La ilaha illallah. Dama ne la financement jigéen ña, arrêté boobee mu bindoon kon ca mbas ak magal ga Wàllum élection locale yi lé, Zahra nee na ku ci nekk am nga sañ-sañ nag am ay ambition, waaye bii Benno Bokk Yaakaar mbir mi di doxee noonu, waxtaan ba jubóo la. Vox Populi ne élection yi ca Guinée de seni ba waaw nee na Alpha Condé moo jiitu de. Cellou Dalein Diallo ne loolee amul, résultat yi ñu falsifié la. Direct News ne Cellou Dalein Diallo kay mbaadu daa bëgg daal réew ma. Ah, presse Sénégal bi attention de, Réew mi quotidien ne non, Alpha Condé kay moo bëgg a def am fuqati. Waa CEDEAO de pat Cellou Dalein Diallo waa partem ñoom ña nga continuer ba léegi ne ñoo gagné kon ca premier tour. Source aané terrain yi nga xam ne nag maanaam dañ ne président Macky Sall moom la jox député yi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi. Waaw, waa Benno Bokk Yaakaar day ña ngay weddi seen bopp, parce que Adji Mergane Kanouté nee na terrain yooyee 150 mètres carrés la, coopérative assemblée la, te terrain yi kenn mayuñu ko, dañu koy fay. Waaye maam bu daama Sall day nee na loolee pour personnelu assemblée la, ñoo ko sàkk woon di, parce que ñun nag mënuñoo jënd parcelle yooyee ak suñuy moyens yu ndaw. Xaw ma da ngeen a jënd terrain yi, xaw ma dañ leen koo jaay, waaye suñu pétrole bi moom dana génn moom, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere.
Mbokk yi, bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV International te bës cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.